Waaw, bonne chance kon. Ah, yal na Yàlla dolli jàmm vraiment. Merci beaucoup, Adama. Voilà, jëwriñ Ndiassé, kàddu yi nga xam ne wala sax poste bi Ousmane Sonko def tey, li ñu réeree ci sunu ay mag yi fi newoon dafa bëri. Boo demee tey ba France moo génnee ay chiffres, ñu dem ba gis ne confusion mi ngi am ci loolu. Est-ce que jotul tey ñu yër li nga xam ne moom la français yi denc ci ñun, ñu jéem ko xam ba ci sax yenn ci ay image yu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba? Demoon nañu ba kenn ci français yi moo ko génnee di xam ne du bii wala leneen. Est-ce que tey jotul ñu gën a xool li nga xam ne nag mooy ñun li ñu réer, ñun africains yi, y compris les sénégalais, ci waa France, laataa ñuy ñëw ci kàddu yu ma jàmbal ci poste Ousmane Sonko bi?
Bon, man dafa mel ni Yàlla dafa nangu suma ñaan.
Muy la?
Parce que keroog ba journaliste yi di tasanteeg Diomaye, bokkoon na ci question yi ma bëggoon ñu poser ko, muy question Thiaroye 44 bi. Parce que man, en tant que artiste, toujours point boobu daf ñu mës a intéressé. Fatima, dafa bokk ci liy defar dëkk. Maanaam dignité ak personnalité. Te xam nga monde bi dañuy souffrir benn feebar, muy maladie de complexité. Tubaab yi dafa am ñoom benn feebar bu ñuy souffrir, xam nga mooy lan? Complexité de supériorité. Ñoom dañoo yaakaar ni ñoo gën ñëpp. Tubaab yi ñoom dañoo yaakaar ni il se permet. Ñoom dañoo yaakaar ni àdduna ni mu war a doxee, ñoom ñoo koy bind. Ñoom seen wàllu bopp, luy juste ak li dul justice, ñoom ñoo ko war a décider. Est-ce que xam nga, ñëpp xam nañ ni esclavage de justice. Te pourtant ñoo ko appliqué pendant combien de siècles? 2 siècles. Colonisation, forme de pillage la. Ah, kañ la ñu am indépendance? 1960. Te yooyu yëpp ñoom bañ ko bëgg a justifier, dañ ko justifier.
Bien sûr.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Léegi nag fi mu toll nii am na loo xamante ni dafa am, gis nga, bu ñuy juif yi ëpp fulla, juif yi ñu ngi nii, holocauste bi ba léegi ñu ngi ci. Chaque année ñu defal ko mémoire, créer ko musée. Ba pare di wëlbatiku di waxuma la sax ñoom dédommagement bi leen Europe wala jox, ñu ngi leen koy jox. Mais ñi ngi persécuter les coupables yi nga xamante ni ñoom ñoo réaliser woon holocauste boobu, di leen rey. Te Thiaroye 44 yàggul de, am na paa yi ci bokkoon, ñu ngi fi di dund ba léegi. Ah, est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc c'est pas à Macron buy toog naan six personnes lañ ci rey, te moom loolu ba muy am juddoogul. Nañ déclassé dossier yi. Tu vois, ubbiwaat procès bi, ñu xam qu'est-ce qui s'est passé. Témoignage yi ñu ngi fi ba léegi quoi.
Bien sûr.
Mais xam nga lan moo ñu metti? Am yàgg ñàkk yàgg am ay présidents yu ñàkk fayda yoo xam ne ñu am complexité d'infériorité devant les blancs. Parce que ñun suñu dirige complexité d'infériorité ñun lañ am, suñu président yëpp moom lañ doon am devant les blancs. Fii la fi Macky Sall taxawoon fii naan ñu pourtant tubaab yi jamonoy kii guerre bi daan nañu jox dessert. Mais naka nga mën a tey président bi?
Macky nag pël la nag.
Est-ce que comprendre que?
Day jirit rek naan mais dessert tubaab xam nga moo comprendre.
Mais attends, tu vois, léegi nag instance yi ñu toll nii, dossier bii dañ ko war a ubbiwaat. Te du Macron mooy wax ni nii la demee woon. Archives yi ñi ngi fii, témoins yi ñi ngi fii, dañ ko ubbiwaat. Deuxièmement bi muy ñoon ñaari dossier, dossier boobu ak dossier Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Ñi ngi dem màggal. Màggal gi bokk na ci point yi ñu ci war a traité, mooy injustice bi ñu teg Serigne Touba, exilé ko. Maam moom baale na. Mais ñun taalibe yi, ñun Sénégal yi, dañoo bëgg a xam qu'est-ce qui s'est passé.
Réellement, c'est important.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Parce que jàpp nit ki, accuser ko, juger ko, exiler ko, sans mu am avocat, sans mu am dara, loolu injustice la. Tu vois, loolu tamit dañ ko war a def même pour des raisons de mémoire, pour ñu mën a xam qu'est-ce qui s'est passé. Injustice te Cheikh Ahmadou Bamba rek la ñu xam. L'université de Pire, ñan ñoo ko lakk? Lat Joor, yan condition lañ ko rayee? Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Mais Limaamu Laay tëj niñ ko Yoff. Baye Niass, maam Ablaye Niass, exilé nañ ko Gambie.
Xokkatal bu yàgg.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Yaa ni tubaab bi dañ fay def loo xamante ni ci wàllu par des raisons de colonisation, ay crimes contre l'humanité lañ fi def. Léegi nag il faut que ñu am des hommes politiques yoo xamante ne am nañ fulla, am fayda bu leen mën a permettre que ñu ne lii nañ ko leeral. Mais même bu fekkee nañuy pardonner sax, mais nañ ko leeral, ñu xam ne lii nii la fi demee.
C'est important.
Comprends nga? Pour sax sunu doom yi ñëw suba. Parce que tubaab bi, il se permet.
Dem na ci colonisation économique bi, muy franc CFA bi, du loo xam da ngay tëb tëb génn ci. Lu demee ne ci même la langue français bi ñuy utiliser, mu nekk sunu langue officielle constitutionnelle, ah, xaw ma nu ñu koy wax. Su boobaa ne loolu yooyu yëpp, c'est des chaînes de colonisation, d'esclavage. Ah, l'école français, monnaie français, constitution français, mais yooyu Seen culture.
ñu imposer seen bopp.
Parce que loolu colonisation culturelle la, te mënuloo développer mukk fi ak libéré wuloo sa bopp ci loolu. Parce que langue outil dong la pour nga accéder sur la science, te xam nañ ne la langue français n'est pas universelle.
Mi ngo.
C'est limité. Boo génnee ci pays francophonie, dootoo ko làkk. Daf ñuy limité. Pourquoi pas on change pas nos écoles, jël anglais dugal ci, jël arabe dugal ci, jël olof dugal ci, nga xamante y a quatre outils de langue yoo xamante ni dina la mën a permettre yow foo dem ci àdduna bi mën a exprimer wu sans gêne. Pourquoi le français war a nekk une langue boo xamante ni mooy sunu langue officielle? Pourquoi? Loolu dañ ko war a dindi.
C'est important.
Tu vois, léegi nag booy déconstruire, doo ñëw rek def brusquement.
Ndànk-ndànk.
Da ngay def ndànk-ndànk, planifier ko, xool yan yoon ngay jaar ba xam yow li ngay déconstruire ndax du def impact ci sa réalité quotidienne. Da nga koy def avec intelligence. Et puis dafa am loo xam ne lu jar a ràññee la, mooy ñun suñu panafricanisme niroowul ak bi Kémi Séba di défendre, niroowul ak bi Nathalie Yamba di défendre, niroowul ak te xaw ma nan Franklin di défendre. Parce que ñun panafricanisme bi nga xamante ni moom la ñuy défendre mooy bi Cheikh Anta Diop doon wax. Te panafricanisme boobu, balaa muy mën a réaliser wu, il faut que les pays ñu résoudre ñoom seen problème interne yi. Il faut que démocratie ak liberté nekk ci dëkk yooyu. Mais loolu boo amul, bu ñu fi sax rêvé naan dañuy def Union africaine ou panafricanisme.
C'est important.
Il faut que ñu xamaat, delluwaat ci suñu bopp, liggéey pour suñu bopp, pour suñu avenir, pour suñuy avenir doom ak suñuy avenir sët.
C'est important. Kon tey li nga fi wax yëpp, bu ñu jëlee kàddu yi Madiambal Diagne gannaaw poste bi Ousmane Sonko def, nee na saa bu Ousmane Sonko wala sax saa bu Bassirou Diomaye Faye demee ca diwaanu France, dafay mel ni du lu muy mën a dékku, moo waral muy génn di wax ay kàddu yoo xam ne kàddu yi daal yoo yu metti waa France, wala kàddu yi ñàkk mën a dékku ni Bassirou Diomaye Faye niñ ko honoré ca diwaanu France.
Xam nga, yéen ñi def école de journalisme, am na benn parole dans la philosophie li ñuy tuddee éristique. Xaw ma.
Bien sûr.
Ah.
Si.
Ameth Ndoye, éristique mooy lan, yéen ñi def journalisme?
Laajal su non, laajal suñu ren.
Coor, éristique mooy lan?
Coor jëwriñ tey.
Grand, fi nga joxoñ wax ji moo tax gars yi kenn du la tontu fii. Bu yow nga wax li nga bëgg a wax.
Ah.
Fi nga joxoñ wax ji moo tax gars yi bëgguñu laa tontu. Xam nga suñ doyen quoi. Suñ doyen nga joxoñ fusil bi moo tax gars yi duñu la tontu de.
Comprendre nga?
Parce que nee na décidément.
Débattre pour avoir raison, mais pas pour dire la vérité.
Comment?
Am Madiambal, instant yi ñu toll nii, posture am mooy naka lay jaxasee état bi. Xam naa ne projet am yëpp mooy Jomaay ak Sonko xuloo. Moom ci loolu lay liggéey. Moom c'est un artisan du déraisonnement.
Day jaxase daal.
Déraisonnement, jaxase rek la fi nekkee. Moom day jàmb, moom dafa yoo turam ko. Moo tax boo leen di tudd seen doom yi, xon tànn leen tur yi. Ah, tam si tin boole du fi nekk ngay tundee jàmb, looy jàmb. Il faut savoir ñu tuddee seen doom yi quoi, tur boobu.
Mi ngoog, amee.
Dañ ko war a soppi.
Sortie Ousmane Sonko bi, na nga ko jàngatee, poste bi bien sûr?
Waaw.
Ci Thiaroye 44. Parce que ñu ngi jëm ci 80 années yoo xam ne mbir yi jàll na, ñu ngi xaaral nag fa la mbir mi mujj, waaye ba tey amul dara lu leer loo xam ne am na ci lu ñeel tirailleurs sénégalais yooyu, y compris ñenn ci nga xam ne suñu ay doom lañu bokk ci Afrique. France nag assumé nañu, waaye nag loolu Ousmane Sonko nangu ko.
Oui, man déjà luy jëwrin wax lu ci bëri ànd naa ci. Oui, dafa war a leer. Oui, am na loo xam ne ñun dañ ko war a xam ci problème yu ñeel suñu taarix quoi, suñu histoire. Man ma mës a am problème nag ak histoire. Histoire moom, ba suñu histoire biir réew, ba suñu dëkk sax, da ngay gis benn dëkk bu ndaw, benn village, ñun ñëpp ñu dëkk fa, maamu ku nekk moo dóor maamu keneen ki. Ku dem ci sa papa daan la sa maama dóoroon maamu kee. Finalement doo xam kan moo dóor kan.
Donc suñu histoire dafa am problème ñun suñu bopp. Xam nga, balaa Caaroy 44, ñun suñu histoire, pour nga xam ko, c'est tout un problème. C'est-à-dire man ak yow, sa maam day sanc benn dëkk, maag mook sama maam nekkoon fa. Ñu ne ñu dëkk bi sama papa ne ma sama maama ko sant, yow sa papa ne la sa maama ko sant.
Wala ñu ne la balaa sa maam di dóor diw day xaar bañ mat.
Waaw, yow ñu ne la sa maam da daan dóor sama maam, ma dem sama papa, sama papa ne xaw naa rey sa maam, sama maam. Donc finalement suñu histoire, il faut ñun ñu jéem ko rétablir, régler ko. Bon, Macky Sall nag doon na jéem ba mu jéemee mu ñu am blocage ci yenn points yi nga xam ne dafa sensible. Mais waaw, commencé woon nañ ko après si bi ñu àggee sur les familles religieuses rek, problème yi commencé. Kenn nangul maamam indi fi l'islam, njëkk indi fi keneen ki l'islam, kenn nangul maamam gën ci sox. C'était très compliqué problème boobu noonu ak les professeurs Iba Der Thiam. Donc mu indi fi problème polémique bu mag a mag a mag a mag, ba finalement dañ ko mujjee teg ci suuf. Maintenant ñi gën a maîtriser histoire fii nii ci suñu taarixu réew moom mooy géwél yi. Géwél yi ñoom dañ naan la du ñu nettali lu ñaaw. Donc ñoom, quel que soit alpha, lu rafet rek lañ lay waxal ci sa maam. Donc ñoom seen tradition nee nañ ñoom loolu la, ñoom lu rafet rek la ñuy wax. Donc c'est très compliqué. Maintenant par rapport ak contexte bi, man sortie bi pour man lu jaadu la suñu jëmee ci anniversaire bu toll nii. Ku mel ni Ousmane Sonko ak li mu doon incarné quoi biir.